Xawmin fa kun ka jaxfarin aw dax wala tastabiqi. Ñee lu mu def? Mu ne qad qutiat yadaahu yawma mauta walam yadaaha li tamiyin sawaqi lakinaha ihtadannaha ubban laha fa yàllu min sayyidin muwaffaq. Mu feer soxna si ëmb doom bu góor bu ñuy wax Xaqil, ñi di ko Xaylu. Mu fer mu teg ci Ali bun Abi Talib, mu fer mu teg ci Umu Ali bii. Umu Ali bii keroog ba ñuy yóbbu nabi ci néegam lañ ko fekk. Li gën a wér téere yaa ngi laaj lu tax Yàlla adressé na carrément min masjidil arami ilal masjidil aqsa. Maa ngi ko jëlee ca jàkka ja, ca jàkka ja ñuy wax Makka, dem ak moom ba ca jàkka ja ñuy wax Baytul Maqdis. Ñu ne waaw, Umu Ali këram mën naa bokk ci jàkk ji, ndax jàkk ji dafa am xurum. Xurum ji, xurumi Kaaba gi ci booru Medina 3 kilomètres la, booru Jidda 10 kilomètres la, booru Jaxraana 7 kilomètres la, booru Taïf 9 kilomètres la, booru Iraq 7 kilomètres. Waaw, xur boobu yëpp urum la joo xam ne boo ci tabbee yaa ngi ci biir urumi Kaaba gi. Doo am droit rendi, doo am droit watu, doo am droit gaañ, doo am droit gaañaate. Lii ko li tax nag ñu soppi ko mu day noonu moo di maam Aadama ba mu defee njuumteem li ba Yàlla wàcce ko, am na 40 at sujjóot di baalu Yàlla, Yàlla tànqamlu ko. Te 40 at yi la ko doon wax baal naa la. Ba mu xixee daf ko ne baytul mahmoor bi ma daan wër te am 40 jours gisuma ko, namm naa ko. Ñu wàccel ko baytul mahmoor. Leer ga mu àndal ni ba mu ne fii, leer ga mu àndal moo tiital seytaane yeeg malaaka yi ñu foxandoo. Ba mu cëppeeloo di leer nag ñu daw jëm ci malaaka yi dogaleen. Côté ni Medina nag ñu ngi leen dogale à 3 kilomètres. Côté Taïf ñu ngi leen dogale à 10 kilomètres. Côté Irak ñu ngi leen dogale 9. Côté Kufa ñu ngi leen dogale 7 kilomètres moom itam. Loolu lépp nag urum ji la. Comme soxna si néegam ci la woon, Yàlla mën naa wax kañ ne min al masjidil arami ila al masjidil aqsa. Am na maa ngi tudd seen buur bi nga xam ne moo jël jaamam, tur yëpp Abdou ci gën a foor. Jamono bu Yàlla tuddee Moustapha Abdou rek ci alxuraan ba mu daj, soo xoolee bu baax dina fekk muy jamono boo xam ne sintir gan ci ndiggali mu ne en service. Tur yëpp turi Abdou ci gën a foor. Ah, gisuloo ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu lu ci tegu, wa ashhadu anna Muhammadan lu tegu, Abdou risaala lu jiitu foofu. Ah, def na Abdou bi jiitu risaala bi, ubudiyatu bi la àndal ba wuy ci Yàlla. Risaala bi fii la ko bay, te maqaamal ubudiya moo gën a foor maqaamal risaala. Ndax waa ji def noonu ne maa rububiya wal ubudiya, mu ne li rabbi an yaqda wa lil abdi an yarda. Fa ida qada rabbu wa lam yarda abdu fama hunaka rububiya wala ubudiya. Maqaamatu ubudiya Abdu moo gën a foor risaala. Risaala yonent gi ak njaam gee ko gën a foor, ndax yonent gi li tax njaam gee ko gën a foor, jamono boo xamee ne yonent doxi na lañ koy yónni, sori na ka koy yónni, jaam na gan ci wetu ki koy yónni rek. Kon yonent day jox Yàlla gannaaw jëm ci jaam yi, jaam day jox boromam kanam toujours daiman. Moo tax mu gën a foor. Moo tax Yàlla jël wa subhaana saase bi abdihi tabaaraka la si ansala furxaana lu ci tegu ala abdihi. Waaw kañ la fële mu doon wax nag wa innahu lama xaama lu ci tegu Abdullahi. Foo ko fi dégg rek mu tuddee turi Abdu, boobu mu ngi ci service bu fort. Maa dama Mustafa min masjidil harami ila al masjidil haram alladi barakna hawlahu. Lu tax li nuru yow tax ñu ne Jibril yaa ko gën a miin, yee ko. Jibril teg ko loxoom mu jóg. Suñ borom a ne nu jël si la ca saasa foofa xar nañu xol bi, am luñ ci génnee lu warul a yéeg. Asamaan ak suufa xas-xasoo, suuf ne asamaan maa la gën, doj yi sama kaw la nekk, jàkk yi sama kaw lañ ko taf. Asamaan ne ko duma sa moroom, jant bi sama kaw lay daw. Wa shamsu tajri li mustaqarrin lahaa zalika taqdiru azizil alim wal qamara qaddarnaahu manaazila hattaa aada kal urjuunil qadiim.
Duma sa moroom. Suuf na ko maa la gën fuuf. Kaaba gi sama kaw la nekk. Jullit yi di ko wër. Asamaan na ko bu dee loolu maa la gën, Baytul Mahmour maa ko yor. Malaaka yi di ci dugg 70,000 par bés. Suuf na ko maa la gën, gàncax gi nga xam ne moo leen ñuy dundee maa koy saxal. Inna sababna maa saban summa saqaqnaa arda saqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa ghabban wa saytunan wa naxlan wa hadaiqa gulban wa fakihatan wa abba. Duma sa morom. Suuf na ko maa la gën fuuf. Xam nga ne wa sama banaynaha bi aydi wa inna la muusi'uuna. Door wax ne wa arda farasnaha fa ni'mal maahiduuna. Duma sa morom. Suuf na ko yow maa la gën fopp. Li ma la gëne mooy Rasulullah ngi dox ci man te dëggu la. Asamaan dal di gàtt jooy na Yàlla waa ji yey na ma, dimbale ma, donte génn guddi la, donte benn paala Moustapha teg sama tànk ndax mu bañ a timaat dëgg. Alaaji maa ne ñett départ kenn àgg. Jibril la fi jóge woon ak alburaax ak Rasulullah ci nabi rek àgg. Sara alal buraaqi, alal buraaqi sara sara min xayri xilaaf. Jaa al xilaafu fi muntee lawma. Li ma xam man Jibril la ko jële jëmit Makkatal Mukarram. Ñetti station la def ak daw na ba ci sànq sànq lañ bu nooy mu toppi ne ko cëppeelu, mu cëppeelu, mu ne ko julli ñaar rakk gaaw, julli ñaar rakk gaaw, yàkkamte la mu julli ñaar rakk mu fital si ko. Yaa see juddoo gaa nag ci buntu Baytul Muqaddas, fekk yonent yëpp ñu dal leen seen rox ñu taxaw di ko xaar. Am na lu ñuy xubbatu mi'raaj, am na ñu ne moo ko fa jële. Xubbatu mi'raaj mu ngi mel ni kaas ak sax, waaye lalu wuru sëy na ci biir. Am na ñu ne déedéet, mi'raaj bee ko jël. Mi'raaj yoo ngi mel ni askale mais juróom-ñaari traversé la am, traversé bu ne diggante asamaan ak asamaan la, juróom-ñaari jéego la ko Moustapha def. Laam yeba moo tontu miimi yebi Maodo woyate foofu de. Wajaasa traversé na ki baaxa déele ye a saba e juróom-ñaar traversé na ko pour lan? Saayira mawla wa kaana te nekk na loolu ñeel Moustapha xufoolu ñibbi si xablul xuttaa si njëkk fenku fajar. Jibril alayhi salaatu wasalaam ak alburaq li wéer ci fi ñu teqali ko mooy ñett yi ma lay bëgg a wax. Alaaji barkeelu ñu continuer ci bunt bi. Sara alal buraqi min xayri xilaafi fu muntaha jaa al xilaafu. Du noonu alburaq ko jël si màkk dem ak moom. Dafa mel ni lisraawu mooy li mu def ci jiiri ji, mi'raaju mooy li mu def ci kaw. Moom daal patron la buy voyager, voiture jëli na ko Kaolack, daw ak moom ba aéroport Dakar, waaye ne fi la voiture di yem, avion jël ko dem. Du noonu. Mi'raaj bi mooy li mu def ci jiiri ji, lisraawu bi, mi'raaj bi mooy li mu def ci kaw. Ku dul dog ba faw fi tibaa'i naam, mu ngi nekk ci topp sunna Mustafa. Tabi toppal yaa murida salaam yi, dafa araf yaay mën a daama. Yow mu bëgg mucc toppal yoonu Mustafa. Walaw yad'u ila daari salaam du dëgg xaama wa yahdi man yashaa'u ila siraati mustaqim xaasha. Yàlla ne duma deñ mukk te musuma deñ di oo jaam yi jëmale leen ci kër ak jàmm gu mucc gu kër goo xam ne foo leen jële intihaawul xaay rek la Yàlla wax. Walaaw yad'u ila daari salaam, Yàlla ngay ooye nit ñi jëme leen ca kër ak mucc ga. Salaam gi mën naa tudd Yàlla ndax tur la ci turam, waaye mën naa doon kër goo xam ne fitna dafa am, naqar dafa am, feebar dafa am, coono dafa am. Fu mu leen jële? Min daari fanaa'i. Àddina daarun awaluha bukkaa'u wa wasatuha xanaa'u wa axiruha fanaa. Daarun awaluha bukaa'u wa wasatuha xanaa'u Wa axiruha fanaawu. Kër la goo xam ne njëlbeenam ay jooy la, jooy koy sañ ci ku juddu jooy. Digg ba coono rek la, boo mësooree bañ gàcce coono ñëw na, mujj sukuraat ak dee. Kuñ fa jëlee jëmale ci kër goo xam ne awaluha xattaau wa wasatuha ridaau wa axiruha liqaau, nga war a sant wala yad'u ila daari salaam. Ama wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim xaata. Ñetti preuve nag laa lay jox nga xam fi Alburaax tàggoog nabi ak fi Jibril tàggoog nabi. Nee nañu ba mu agsee ci Beytul Maqdis, benn lama nga fa bu ñu seele ci miir ba yonent yi daan dem tàgguñu fa mu àgg, waruñu la mu war fay daan yeew la ñu yor. Fa la ci Alburaax dem. Lu ko fa jële raf raf. Ñii ne déedéet, xubbatul mi'raaj ko fa jële. Ñii ne ah Jibril la ànd ak moom dem. Jibril la ànd ak moom dem moo gën a wóor. Kon Alburaax ba des bul way bi Alaaji naa di wax rafiquhu ruuxu fi istiftaa'i ila samaan bibaana wastabzu min qaadimin qidami. Li gën a yéem woykat yi ci ne Maodo tërale arol bi, nga xam ne bàyyi na xelam ci sadru bayt bi, bàyyi ko ci ajsu bi, bàyyi ko ci xaafiya bi, te na yonente yi toppante leen toppante, nañu toppante la leen toppante, rocciwul kii pour baaxal woyam, roof ci place yi kii. Sa dara loolu. Yow miy laaj juróom-ñaari asamaan yi ba fa nabi romb, yéen yonent la fa fekk, parce que asamaan su ne dañ fay yebal benn mu yonent pour mu commander malaaka yi ñu def réception bi ba mu tas, nga door a dellu sa poste. Premièrement mara romb na ci asamaan jëkk si bi aadamin. Xam nga lu tax maam Aadama teerul nabi ci asamaan su jëkk si? Xam nga la ko de, dafa am lu ñu niroo mook moom, mu dogale ko ngir loolu. Doo ma laaj lan la? Maam Adama njëlbeenam dafa dëkk ak Yàlla ci biir àjjana, saay saay bu ñu Iblis nax ko ba ñu génne ko. Nabi it juddu dëkk ak Kaaba gi, noonu yi génne ko. Seen ñaari niiroo yooyu tax mu réceptionné ko. Kon bi aadamin mara ma dem ay asamaan soosu ñaara fa ne, ay fekk Yaxya fa ne. Ñu ngi laaj asamaan su ne lu tax kenn ne fa, asamaan yu ñaare si ñaar ne fa. Lu ko waral xamula ko. Ainsi day wàcc si, bu ainsi wàcc see nag, bu fekkul double fraction, kon asamaan si day wéet, bu demee kii de remplacé. Xam nga lu tax na bi mu dogale na biir? Dafa am lu ñu nirale. Yahuud yi ak nasaraan yi dañ ko sonnaloon lool ainsi ngir bañ ko. Yahuud yi ak nasaraan yi ñëw sonnal Rasulullahi lool ba mu gàddaayee dem Madinatul Munawwara. Wa qaalat yahuud laysat nasara ala shay, wa qaalat nasara laysat yahud ala shay. Ak wa iz qaala Iisaa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ويدعى إلى الإسلام ولولا يهدي قوم الظالمين يريدون يطفئوا نور الله بأفواههم ولا متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا ألا أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبات في جنات عدن ذلك هو الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال حواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على ذي فأصبحوا صاعدين. Loolu ñu niru lay tax mu dogale ko ci asamaan ñaareel sax ku tegu Yuusuf. Laqad kaana fi Yuusufa wa ixwatihi aayatun lissaa'iliin إذ قالوا له أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين فاقتلوه أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Mbañal ko ko doom bàyyi ba gañoon Te ñoom Xuraysin Bani Asim gépp bañ ko la niróo ak Yuusufa, moo tax moo ko teru ci asmaani ñetteel. Maa ngi dem ci Xanuuqa, mooy Idrissa. Yusuf la passé. Xanuuq mooy Idrissa. Idrissa jëkk fa xalimba bind bu di ko wan ne yonente bu xam-xam di jaar ci yow bu ñuy bind moom nga, moo tax mu dogale ko foofale. Haaruna mooy juróomeel bi, moo toj gannaaw bi Moussa demee, moom la sun Haaruna Yàlla ko defal lu mu deful benn yonent, amul benn noon, ñépp ko bëggoon, mu boole ko wërsëg nekk ci biir bokkam. Rasulullah ginnaaw njëlbeenu mbañeel googu dañu mujj kenn ku nekk ne bi gënal la soow mu ñu suukar galaase ko ci sa bopp. Néew la googu ñu néew la tax mu dogale ko foofu. Yonent Yàlla Moussa nag moo xeex xeex bu rëy bi, moo tax Alaaji Malik min ne bi xeex na maxaasihi fi kaa yaadi mubridan kabidan alal xilaafi atana min sawil xidami. Sidaaj Malik ne maxaasihi xeex yi ne bi xeex yépp vi kaa la. Waxoon naa la ne chiffre bi fi jub mépp lettre jub vi kaa maxaasihi vi kaa waaw six keef 20 liif un attaquement nabi yi noonu la day. Waaw maxaasihi ñu ne waaw si mu ne vi kaa waaw six keef 20 liif un loo gis ñu ne wóor na mu ne am na ñu ne maxaasihi kabidan keef 20 ba deux del quatre loo gis
26.
Bu waññaale lif boobu de tanwin ngee ko fi indi, boo ko waññee rek daanu. Maxaasihi Alaaji ma loolu wóor mu ne am na ñu wax leneen, ñu ne ñooñu lu wax mu ne nee na ñuy yaa di yaa 10 alkubeer 5 del 4 yaa nara nga di 10 loo gis góor ñetti wax yooyu am ala xilaafin la nag ataana min sawil xëdëm jazaahullahu naa xayran. Moo tax li sëñ bi wax sànq mooy dëgg. Daawa ila llahi wa man aslamu wa man ahsana qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan. Oo nit ñi jëme ci Yàlla mooy métier yonent yi, seen métier yëpp mooy oote jëme ci Yàlla. Ñi leen remplacer yëpp di def loolu. Dara gënu la rafet oo nit ñi jëme leen ci Yàlla. Oo leen jëme leen ci Yàlla mooy oo leen jëme leen ci xiiwale Yàlla, rëccaloo leen ci musiba ak dumay Yàlla. Du noonu nit lu mu anta na ñàkk aleelam dëgg la ci moom, wax na dëgg. Alquraan ba mu daj jamono bu yonent Yàlla Muhammad tàkke attaqué nit ñi, Yàlla di leen sonde ci ngëm, toujours xaalis lay jëkk laaj, door a laaj bakkan. Te Yàlla lu mu jiitalee gën a yittewu. Baqara ba naasi nag ba fii ma doon jàng léegi, jaahidoo bi amwaalikum lay wax, door a wax wa anfusikum. Te nga yéege ne xaalis moo gën a foor ci nit deretam. Daa gis ko sàcc la mu sàcc sax rawagul, ñu di ko dóor mu naan gisuma ko, ñu di ko dóor mu naan gisuma ko, ba yaram wi nàcc mu naan gisuma ko, te fekke gis na ko. Bëgg bu noppee jël ko rek la. Xaalis du tàggoog borom mukk ci caaxaan. Moo tax ñaar yëpp amul ngistal. Ma yee leen ci tey. Sëriñ bi nee na wax nañu ne aleel mooy doomu ndey ruu, du doomu ndeyam rek, du doomu baayam, ñooy saqi xam ñoo bokk ndey ak baay. Ku wér na. Gis nga fi ma toog ni téye micro bi di wax, fi nga xamee ne xaalis su ma gën a fort deret ci nit ñi. Su amoon ko ne tël fii ne justement yow Ibou Sakho da nga defoon du ma la gis fenkat, yéen ñëppay jóg am déet, ndax waaye kii ñàkk teggin waaye dal di ko song. Waaye ku fi noonu jaleñ nag ne ma fay ma sama 50 000 yi, yéen ñëpp ku ne da nga naan lii. Ñenn ñi sax dañ naan sëriñ bi dafa mën a leb. Ci lu wér a wér am na ko ñu Abu Sufyaan, xam nga ko Ousseynou? Abu Sufyaan moo jur Muawiya, juddu bu rëy la woon ci Màkk, bu bari capital te bari doom, waaye nag ku bañoon Moustapha la, mu jël a tuub naam. Seydi arab am na côté bu ñu wuuteeg nit ku ñuul, te it ngëneel la. Am na certain somme yoo xam ne ku ko am ci arab foog ñu defale lu ñuy wax naaru xiraa. Ni ñu lay takkale médaille daje fa, nit ñaa fay daje defale lu ñuy wax naaru xiraa. Dañ lay tabaxal ci sa diggi kër Benn solom bu guddee ni bii ñu def fii bi ñu amee indépendance, dem ca kaw taal fa lampe bu am juróom-ñaari couleur, du fay nag. Luñ ciy jublu pour kuy ganati ñëw guddi na dugg ci kër gi, am na droit, donte xamul borom kër gi. Ku am njàqare tiit ñaal kii moo koy faj, moom la ñu tuddee naaru xiraa. Ñun kenn nanguwu ko ci loolu. Buñ la fekkee nga yor ko sax da nga naan moomu ma ko, ma ko dénk yu kenn xamul, fekk yaa ko moom. Ñoom da ngaa signaler sa somme pour laajkat yi bañ a sonn, ñu defal la naaru xiraa. Dégg nga borom burda daan daani wa wasfi ayatun lahu hërat suhuuru naaru xiraa layla ala alami. Day gindi nit fu sori dans 15, 17 kilomètres. Soo ak lu mu guddi guddi nga xam kër gi ngay war a dugg, kee fi ëpp koppar. Dina defal néeg yoo xam ne fu neex waay dugg. Toujours nag réfectoire bi ñama ngi fi. Heure boo accès amul fi laa xam aw ma xam, da ngay ñëw lekk taamu néeg. Moom amoon na xarit, moom Abu Sufyaan. Xarit baa ngi tuddoon Fatiha, ku bari xaalis la woon. Ba àgg na ci naaru xiraa ñu taalal ko. Dafa réfectoire bi, garçon yi dañuy jërënti relevé, kenn du wàcc. Waaye mu wàññi boppam ba dem fab néegam rangale ko ci néegi gan ñi. Benn bés genn gan ñëw guddi, ni ma la ko waxee rek, seen naaru xiraa bi rek mu jubal direct ci kër, dem ci réfectoire bi lekk ba noppi naan, dem di choisir néeg, jël néeg góor gi. Fekk góor gi génn di gunge gan, waaye ba mu ne yoxoos ci biir, seen soxna góor gaa ngi tëdd, dafa tiit ne wëlbit daje góor gi ci bunt bi rek. Góor gi am na mat gu toll ni waxu ko dara, dafa rombanteeg moom rek dem ne ndaw si, ki fi génn kan la? Ndaw si ne ko fan? Mu ne ko fan? Yow dag maa fontu, ki génn fii ci néeg bi? Mu ne ko gisuma ko. Mu ne ko waay bàyyil caaxaan, seen pexe yu rëy yi ci bunt bi fii fii, wallahi gisuma ko. Fekk ndaw si gisu ko, waaye ci bunt bi la dajeeg moom muy génn. Ñu fanaane ko xuloo ba fajar, ndaw si enu bagaasam dem ci. Mu ëpp nag ne du ko jëli, du ko fase, su ko fase ñàkk aleelam. Ndaw si du ñaan baat ndax kon dootul am aleel. Mu am fa 3 mois. Fatiha xarit Abu Sufyaan da gorom seeti ko ne ko dama bëgg nga may ko baatam wala ñu dem ci xaakim. Booba am na benn kayin bu jigéen moo leen di seetal bu Yàlla mën loo seet. Doom ñaa ngi jëm yoon de, te gàcce baaxul. Am naa aleel, li la sa jëkkër jiiñ soo ko defee ma fay ko aleel mu yem fi. Mu ne ko billaahi bàyyi def ma ko, fu mu la woon nañ fa dem. Ñu sànni convocation yi, lancé ko. Jëkkër ji jël joxi bokkam, ndaw si jël joxi bokkam. Ñu ànd nag jëm attekaay ba, mu ngi mel ni ñu ngi jëm Tamba di tam ko yor giléem. Ku ci nekk ngi yor puutar bu doy sëkk, boole ko coggale xar gu doy sëkk, warga wu doy sëkk ak i tabala say tànt. Buñ doxee ba bëccëg, ñi tekki fii, ñi tekki fii, jànq ji di woyal jànq ji, wuj njëkk yi di woy fële di ko léexu, dara amu ci. Bu jant sooy ñu nelaw, buñ xëyee dem di ko def ba keroog ba ñëwee suba la ñuy àgg. Góor gi gis ndaw si sawarul keroog, feccul, morom yi fecc di xaqatay, mun a yogg rek mu xëcc ko ba ñu sori. Mu ne ko doom, noonu naa la ca Dakar, liñ la jiiñ soo ci laalee dara wax ma ko ma fay. Nga dëgër bopp 3 weer, oo naa la fu nekk ba ma génnaan rek sama nawle. Ëllëg la ñuy àgg ci dëkk bi, gis naa sawaro, waaye dina wóor na ba ma rusloo ma fetal. Mu ne ko bàyyi, wax nga dëgg de, sawaruma dara, waaye li ma teree sawar du dara lu dul daf ma wóor ne ki ñuy fekk mbindeef la, te mbindeef dina fàtte, dina juum, waaye bilaay buñ jëmoon ci Yàlla du ma tiit. Lu mu mën mën mbindeef la, mbindeef dina juum, dina fàtte, loolu rekk ma jot. Mu ne ko kon nag dinaa def ak ñoom sart, suñu demee balaa ñu maa atte, balaa ñu maa atte dinaa nëbbal ki ñuy atte lëf lu mu fekkewul, bu ko turwee ma nangu mu atte. Bañ demee ba ñu ngi dugg dëkk bi, ñu arrêté, bokkuñu fu ñu dal. Mooy leen ah dinañu daje kat ci ay akimba, waaye du ma nangu mu atte ma te nëbbaluma ko mu tural boppam li mu ko ne. Bu ñu ne ko liibar nga. Ba mu tekkee ca kër njaatigeem ba dal na suñu sangu solu dem, dafa mëcc benn tàndarma, fomp ko ba mu set, mu dindi mbuñu gom fas wi, dugal ko ci, nëbb ko ci.
Ñoo ñu entré leen ci salle bi, ndaw si génn nuyoo ñoom ba noppi, su jaax la tudd. Mu yëkkati loxoom ne ko ñi ñëw de ci laa, waaye man de dama leen nëbbal loo xam ne balaa maa bokk ci ñuy àtte nga trouvé ko. Mu duggaat ci néeg bi dellusiwaat, teg loxoom ci jéem sëgg siggi ree ne ko tamratun fi kumratin, xooxe tàndarma ci mbuñu kom fas, soo yeexee dellu fas wa dee, poftan maa ngay toj dafa bëgg a saw. Mu daw ba muy rocc tàndarma ji rek la ndaw fas bi si nga waay. Mu dellu si ne ko d'accord naa ci nga àtte ko. Ñoraan mu sadd bayit ne dëkk bu tëdd ngeen jóge yéen, dëkk boo xam ne ngeen ji mbindee fi lay juddu, toll na ci juddu sax, li leen indi du càcc, tuum ak jigéen ak góor la. Xool xool ne ndaw si la ñu tuumaal, indi xool xool joxo bi ne fàkkee mee ko tuumaal, waaye sama waaye da nga juum, sa jabar ji ku dul ndeyam ak yow xamu ko. Sox yépp tàkk. Mu sukk nag raam ci goro bi na ko dinaa la jox gileem yi toll yi ma la joxoon nga delloo ma ndaw si. Mu ne ko béy lay ma xiyaam taax dootu leen wër. Waa jooja nag tudd Fàkkex moo daw ci Abu Sufyaan, xaritam la woon, ne ko tàggoon naag ngën ji jigéen mënatuma cee jot, waaye rikk bu la ci kenn jëkk boo ko takk takk fa nga de. Waa joojo ko takk nag jur ci ma Yesit, jur ci Maawiyatu, Maawiyatu mag gi jur Yesit, Yesit reylu Asan ak Useynu. Waaw. Iza jaaka al-mu'minaatu yubayyinaka ala laa yushrikna billahi shay'an. 70 yooyu, comité 70 jigéen yooyu fekk woon nabi, ndaw see doon seen présidente. Def na nabi lu ko naqari ba tey. Keroog ba ñu rey am sutu ci Uhud, moo xar biir bi génne res bi yéey ko, tufli ko nabi. Góor googu laa lay nettali ci preuve yu wér ne alburaaxa nga yem ca Baytul Maqdis. Dama doon jël rek góor gee kat Abu Sufyaan. Saxra la tudd, Umayyatu ko jur, Abdu Samsam jur ko, Abdu Manaaf, Xusay, Kilaab, Murata, nga dog ngir mi dem. Moo wax ne ginnaaw bi mu tuubee, tukki naa Baytul Muqaddas, chef d'état ba recevoir ma di Kaysar, ñu toog di waxtaan. Ma ne ko waaw, waaye sunu dëkk de benn waaye ngi fa bu mën a fen ne yónnent bi. Waaw. Wa qaala lasina kafaru lasta mursalan. Qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum wa man indahu ilmul kitab. Fen yi sax boole na ci ne ca weer yële dem na ba asamaan juróom-ñaar, nee na jaar si na ci sa dëkk bii, bii nu toog di waxtaan, nee na julli na ci sa jàkk ji. Benn bëkk néeg nga fa toog, Abu Sufyaan ka danga ko nettali ginnaaw bi mu tuubee, benn bëkk néeg na ñokket na wax na dëgg. Xaysar xool ko ne ko lu la ko wax? Mu ne ko guddi gi kii wax, man maay bëkk néegi Baytul Muqaddas, jàkk ji maa ko yor. Guddi googu bunt bi féete ndeyjoor tëj naa ko tëj mu tëj. Maa oo surga si ma bokkal jàkk ji yëpp, ñu jéem jéem mu tëj tëj. May leen nañ ko bàyyi ba suba, dafa reposé, ministre yi yëkkati ko. Waaye ba ma xëccee ci suba fekk naa fa jeexiti daaba ju ñu yeewoon biig yeewi ko. Bi mu ko daan nettali kat tuub na, waaye loolu fekk na ko moom ca Xaysar. Kon alburaaxa nga yem ca Baytul Maqdis. Alal buraaxi saraa fi muntaha lahumu jaa alxilaafu faraaji julla kudumi. Fa la ñu yem. Mu monte Jibril ànd ak moom. Rafiquhu ruuxu fi istiftaaxi ahla sama bibaana wastabsiru min qaadimi qidami. Gunge ci wolof ñaar a koy waral, te yooyu ñaar dara laalu ci nabi. Xam nga luy waral gunge? Xamuloo ko ci wolof. Ñaar yëf rek, ragal fi ak bañ fee xam. Lu ci tegu? Kaay gunge ma. Ñaari yëf rek, fi nga jëm danga fi ragal mbaa xamula fi. Waaye boo fi xamee ñemeñ fi, àndandoo ngay am, waaye kenn gunge tulu. Jibril bi muy ànd ak nabi gungewu ko.
Daf ko doon liggéeyal. Asamaan suñuy jub Rasulullaay kat ba muy dem lu gaaw gaaw waaj na, sañse na, jaxas na bopp bi, sañsel nañu biir bi ci ay waar ak al asraar, mu peñe lalli koñ, sol bot yu rafet rafet rafet, kaalawu door a dem. Bu jubee benn porte day pelome, Jibril naan kan kan, ñu ne man, mu ne Jibril, ñu ne waman, mu ne Muhammad, mu ne a ursil, koo kane, mu ne Jibril, koo àndal Muhammad. Malaaka mu ci ne nag bi mu koy laajal koo àndal dafa gis nabi te yëgoon nañ ne mooy ngën ji mbi def, waaye yëguñu juddoom ndax kaw la ñu dëkk mu ngi ci suuf. Ah, yónni nañ ko, ñu ne waaw, mu ne marhaba, ubbil ko. Asamaan soosu malaaka ya fa nekk sol réceptionné nabi ànd ak Jibril ba seen région fa mu jeexee, fa seen région jeexee, région Kees jël ko ba sës ko njaareem arrêté. Asamaan soosu malaaka yi wàññeeku, deuxième asamaan Jibril fëgg, ñu laaj mu ne Mohammed laa àndal, ñu ubbi jóg puus ko ba mu dem ci asamaan soosu. Mook moom mook moom ba Sidratul Muntaha, asamaan juróom-ñaar jeex. Xam nga conversation bi fiñ ko defee pire moo mat a wax fi Yàlla waxee nabi nag fi mu ko joxee julli gi, ndax ba mu accès loolu ñuy wax apéritif la ko defal, daf ko jox naan mu naan ba noppi ba ñaq wi deñ, ñu door a def table ronde de travail. Kenn du moom xayral xalq billahi. Biñ demee ba jeexal pays attaqué nag Jibril ñëw ci palaasam. Jibril Sidratul Muntaha lay yem, fauteuil bu rëy la fa yor. Boo demee suuf si, suufi Sidratul Muntaha xaalis bu ñu molañ la ba mu nooy mooy suuf si. Boo demee malaaka yaa nga raw ci biir ni njéeréer yu raw ci taw. Fa lay toog nag jàkkaarloo ngàkk lay mahfuz. Bu kolos bi jibee rek mu jël courrier bi ba tëg moom asamaani juróom-ñaar yóbbu ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dolli si toogaat. Bañ fa àggee la nag gisub taxaw, nabi na ko doxañ dem, mu ne ko mënatumaa dem fii, bu ma ko passé benn jéego rek leer aras lakka ma. Wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum wa innaa lanahnu saafuun wa innaa lanahnu musabbihun. Foofa nag li xale bi doon woy léegi, foofa la commencé. Nabi gisatul mbindeef, adratul ilahi yi xuus na ko ba mu jeex, ba mu ngi ci ginnaaw baytul mahmur, des nag moom rek, kaw gi di leer, suuf gi di leer, ndeyjoor di leer, asamaan di leer, suuf di leer. Mu dégg nag ku koy tiire naan ko la yuddinul abibu ilal abibi. Mu ne Jibril afa misli haada yatruku xalilu xalilu, fii ni mu ragloo, fii ni mu wéete, ni mu dawa yaram nga dima fi bàyyi. Mu ne ko sañu maa dem, su ma demee leer aras lakk ma. Foofa nag nabi indiwaale nunu fi mburum tukki. Xam nga papa bu tukkee ba ñëw day indil doom ji bong bong, am na bong bong bu foor bu ne nabi indil. Nabi mooy sunu bàyyi de, maam Adamaay bàyyi yàpp yi, waaye nabi bàyyi ruu yi. Adama buñ déggee ñu naan bàyyi mbindeef yi mooy abul jismi, waaye abul ruux mooy Mustafa. Moo tukki fu kenn musula tukki, gane ji ko kenn musula gane, indil lu mburu mu kenn musula indil kenn. Ndax ba mu doxee ñaari tànk Jibril na ko mënatumaa dem, dafa wëlbati ko ni Jibril comme mënulaa àgg, amula soxla soo yóbbante. Jibril na ko axakañ, boo demee neel sama borom bu bés penca na ma may sama laaf yi ma tàllal ko ci saraat, parce que xeet wépp jàll ba dem fuñ may affecté ma door faa dem. Ba nabi àggee daf ko fàtte li jëlaalillahi waaw bu izamati. Suñ borom ne ko loo wax ci yóbbante jàmbur bi, mu door a sukk. Moustapha naka la si jaas ci pays bi, si des mun texee yëngu. Ma saqal basaru wa ma taqa laqad raa min ayati rabbil kubra afaraytum llata wa uzza wa manata thalithatul ukhra alakum ad-dhakaru wa lahu al-unsa tilka idan qasmatun daza. Ne ba Yàlla waxee man mënuma tontu, daf ma laal laal bu kenn mënu la melal ci sama ween, mu mel ni glace ba ci samay tànk. Ba laal bay teggee ko rek laa am xam-xam ñu jëkk ñaak ñu mujj. Ma daal di ko ne attahiyaatu lillahi, sakkiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. Noonu la ko nuyu. Baat yuy tegtale nguur li ma gis tey, tey bi ma gis ngand yi ma gis tey, nguur piir yow la wax. Tagg yaa ko yeyoo, yaa yeyoo jëf du sell, loolu la nuyoo Yàlla taxaw. Yàlla fay ko ne ko asalaamu alayka ayuha nabi wa Wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla delloo loolu ne bi mooy li ngeen di taaya. Atahiyaatu lillahi, zakiyatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. Foofu la Moustapha yem. Yàlla ne ko salaamu aleyka yow ayuha nabi, du salaamu lahi rek nag, wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Malaaka ya doon seetaan réception ba nag ne nañ profité bokk ci yóbbuwaale ñi fi nekkul, ñoom ñoo ne asalaamu aleyna nun itam wa ala ibadillahi salihina. Mu ne ko yóbbuwaale ko ñu def ko ci taay ci biir wala.
Alaaji Malik ne na ci nuuni bi fa irxas. Kër dégg nga Seydi Hadji Malick mu mën a yeete mi ne na wa islaalun keral gañ doon keral gañ daan keral nabi bi aynin ciw niir fil ajiri ci njolloor, loola fa irxaasun fuuy la woon buy feeñal ne dina dooni yonent. Fuuy bi fees na, fondation bi tegu na, tax mi pare na. Bi 40 bi ñëwee nag, 40 ans yi ñëwee ñu takkal ko garaat bi, ci la ñu yóbbu li doon signalé yëpp na dina doon yonent, parce que dañ doon signalé ne dina doon yonent, doon na ko. Na bee ngay ñëw waasaltu qoraytaasa siise waasaytu ruqaatal maktubata minka ilayna wa nabtaqi minka an tantadir suwayatan qubayla irtixaali. Siise jingi almuqari alquran jazaahu llahu xayran. Waasaltu ruqaata almarqumata wa nabtaqi minka an tantadir suwayatan qubayla irtixaali. Ma dem de Moustapha ngay ñëw, niir waa ngi ko siiwar, labbe ba nga koy xool ba mu agsi. Waa jaa nga naan inna saa, wala labbe ba nga naan inna saa la umul maalu xodami. Bàyyi gii ngeen bàyyi gune bu day nii ci bagage bu day nii di fekk si teraanga ji toll nii, coxor mënu koo passé koo xol. Yéen a bon, te bu dul woon ak moom dara du am. Na bi na yoxoos, niir wa na yoxoos. Alaaji Malik na lama raahum la waxoon, léegi dana lama raahu. Kon damiri mun fan mufrad la, kala damiri jam la woon, lëf am na. Léegi Alaaji Malik du mooyu na gan ñëpp la wax. Labbe baa ngi ne jàkk Moustapha commencé nag génne benn dossier, di xool noppi na bi, di xool dossier bi, di xool bët yi, di xool dossier bi, taaj leen ñam bi, di dawal bëtam ni muy lekke, bi mu jógee muy xool na muy doxe. Lama raahu xaadiran bahira. Ba mu agsee ba mu dëj ko xool ko, xaama la commencé yasaluhu di ko questionné. Say nelaw na muy demee, fekk daf ko na ba aqilaata waxu za. Li tax Bahir wax ko loolu te xamul xërëm yi, dafa dégg Xuraysin di ko giñe, mu defe ne nabi ñu koy giñe ca la. Mu ne ko maa ngi lay giñal ci àq Yàlla ji ñuy wax Laata Uzza, nga tontu ma ci li ma lay laaj. Nabi na ko ñooñu kenn du giñ jëme ci man ñoom. Mu ne ko fa billahi, maa ngi giñ ci màggug Yàlla di sàkku ci yow nga répondre ma li ma lay laaj. Mu ne ko laajal lu la neex, salmasi.
Mu génnee dossier, def ni ma waxoon sànq, xool ci dossier, xool Moustapha, xool ko, xool ko. Waxaama mu commencé yalxaduhu di gestu na bi laxsan gestu sa diidan gu toftale. Wa nazara mu ngay xoolit ilal amami jëm ca mandarga ya ca dossier ba. Nopp yi di ñu bind, yéen yi di moom, jëbi di moom, sàkkal Yàlla bi di moom, xetug gémmiñ gi di moom, doxin wi di moom, lekkin wi di moom. Kon saayir bi moom la. Mu tëj dossier bi, roof ko, commencé di laaj baatin bi. Ba xama yasaluhu. Waaw, fekk asamaan ñaata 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 kilomètre la? Tant, tant de mètres, tant de centimètres. Géej yi yërmande yi ñaata la? Tant ci kaw, tant ci suuf. Talaay suuf ñaata la? Tant. Nooy nelawe nangam, nooy lekke nangam. Xaaji Malik ne ba mu laajee tontu la dëppoog la ñu bind, mu xool melo wi dëppoog li mu bind, am na lu mu def. Waaw, dafa génn ne man ba salaamaaleykum, kan ci yéen ànd xale bi? Papa bu ndaw bi di Abdou Manaaf ne ko man ma gis la lu mu doon ci yow, maa ko jur. Ah ah, wax ma dëgg, bàyyim dundatul. Mu ne ko sama rakk ko jur dafa faatu. Mu ne loolu am lu tudd laa laa yëgal, bu ngeen passé fii 1 kilomètre dinañ ko rey, parce que bouquin yëpp signalé nañu juddoom, signalé nañu premier voyage am ba 700 labbe ngi tas ci réew mi di ko seet. Man la ci Yàlla yemale. Man nag dugg naa ci diineem di la laabiire pour nga delloog moom. Baay Alaaji Malik ne waxaama yasaluhu, mu commencé di ko laaj. Wal badru mubtada la, ñu ne waaw. Mu ne zayyiduna naat la fi, ñu ne waaw. Mu ne yuniiru tilka dayaaji xayra muxtatami. Allahu akbar. Koo xam dañ ko naan yasalunaka, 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 du nakam ko ne na waxaama mu commencé yazhalu di questionné oh Moustapha, nangam loo ci xam, nangam loo ci xam. Maodo ne wal badru Moustapha mi ñuy laaj, zayyiduna kay suñu sang, yuniiru mu ngay répondre tilka dayaaji yooye question xayra muxtatami, du koy nakka nakal sax, nangam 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 nangam. Mu tëj dossier ba okk ko góor gi am lu mu ko déy. Maodo na xam naa la mu ko déy. Lama taxaqaqa, lama taxaqaqa, taxaqaqa ma qad zanna xaala li am mirdudunhu fa ahlul makri fil imami. Ayna Cissé? Laallahu xaraja. Naam, ma wasala faxbirni fi irtiqaabihi kuntu. Lama taxaqaqa, taxaqaqa ma qad zanna xaala li am mirdudunhu fa ahlul makri fi imami. Xaaj Malik ne na lama taxaqaqa, ba nga xamee ne dëggu na ci góor ga, maa xat sànn la mu jortu woon. Dafa jortu woon ne niir bii ku mu topp yónnante nga. Garab gii ñu tekki, waxoon nañ ne ku ci tekki yónnante nga. Waxoon nañ ne it atam dina tolloo 10 weer ak 12 at. Noonu nañu bàyyim du dundit, Muhammad lay tudd. Rasulullah yi jëkk mu juddu Xuraysin tout ñetti nit ci tuddoon Muhammad, ñett. Ahmad nag amu ca woon. Ahmad moom moo ko jëkk a tudd, waaye ñett tudde woon nañu seen doom Muhammadu, te ñu ngi ko jële woon ci ko demee ne làbb bi yëg ne dina judd te Muhammadu lay tudd. Kenn ku ne jëkkante Tudd sa Mohammed di préparer pour mu doon mi. Waaw, waaye ma summiya ahadun ibnahu qablihi sallallahu alayhi wa sallam bi ahmada, ama Muhammadu fa salaasatu faqat. Xam nga kaana Ahmadu qabla an yakuna Muhammad wa qubayla an yakuna Mahmud. Xaaj Malik nee na bi mu wóoree góor gi na li mu njortu woon a am, xaala la waxe ca saseli am mi ñeel bàyyam bu ndaw bi retourné groupe bi. Boo ci gisee koo doy lu dénk ko sa capital, bul jàllaa waññee ko la gos bi. Am na ñu ne góor ga dafa continuer mar, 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 góor ga dafa.